Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan la si weeru koor, bisib dibéer la, mbir ma wóor. Cheikh Ibra yaa rëy pexe. Murid yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Li tax ma tijjee lool nag mooy dañoo nekk si guddeelu 20 fanu koor, muy guddik àjjuma. Suba si àjjuma gi mooy doon 20 fanu koor. Te loolee saa buñ ko tuddee, xel dem ci bis ba nga xamante ni moom la Cheikh Ibra Fall jébbalu woon si Serigne Touba. Jébbalu googoo taxoon nag Serigne Touba sañ a jox Cheikh Ibra Fall mu ndigal. Ndigal lam ko jox nag ci la ñu ne si weer wii muy weeru koor. Weeru koor mënuñu ko tudd benn yoon te tudduñu ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mënuñu koo tudd benn yoon te tudduñu Serif Assane Fall. Serif Assane Fall mënuñu koo tudd benn yoon te tudduñu ko ki nga xamante ni mooy Sëñ Amdi Xadi, jàmbaar ji. Waaye Sëñ Amdi Xadi, foo ko tuddee, xel yi dem si li nga xamante ni mooy ajjuma, ajjumay weeru koor. Tey noonu lañ ko fas yéene defee comme niñ leen ko diggee woon. Fépp foo xamante ni ñu ngi fay toggee ndogu, njabootu Cheikh Ibra Fall gi di ko def, di ko jébbal Serigne Touba mbaa njabootu Serigne Touba gi, dañ fa dem wan leen la nga xamante moo fay xew. Sëñ Ablaye, tey ñi ngi fii nii nga xamante ni mooy Njaareem, fii nii si kër Sëñ Amdi Xadi Fall, jàmbaar yi ndog yi nga xamante ni ni ma ko waxee, buñ tuddee àjjuma rek xel yi dem si moom. Naka nga gisee bis bi tey?
Jërëjëf sëñ Mbaye, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, di siyaar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëñ Mbaye, comme ni nga ko waxee, Serigne Modou Aminta Fall daa waxoon ne maam Cheikh Ibrahima Fall bañ ko nangulee la nangul ñëpp, waaye buñ ko nangul toon duñ nangul kenn. Ñu nekk nag tey ci alxamis, guddik àjjuma, di bis bi nga xamante ni moom la Serigne Touba nanguloon maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel na kon bis boobu ci la lépp xewee, moo waral tey jii ñu teew fii tey ci Njaareem, teew fii tey ci Medina, fii nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëdd. Waaye gis ngeen jàkka ji nga xamante ni moo ne suñ kanam, nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëddal boppam. Fii ñu taxaw nag di kër Serif Assane, gis nga étage bi noonu, maam Cheikh daan na taxaw fii naan fii ak a neex a def taaxum kaw. Tey ji nag ñu ñëw fii nag ci ndogo yi, comme niñ ko baaxoo def ci mboolem buntu kër yëpp. Serigne Amdi Khady Fall di doom ci Serif Assane Fall, waaye di Serif Assane Fall di doom ci Soxna Asou Sylla. Sëñ Mbay, Soxna Asou Sylla lépp mooma, ndax Soxna Asou Sylla, xam nga kàddu ga maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne ñaari doomu Asou Sylla yooyu ndaw songóoral, muy Serif Assane ak sëñ Modou Moussa Fall. Songóoral ja nag waxuma la sax doom yi, waaye dafa ñëw ba ci sët yi. Kon daal tey ñoo ngi ñëw fii ci Njaareem tey, fas yéene dugg ci biir, jëlal leen liggéey bi, waaye fas yéene leen won liggéey bi nga xam ne Serigne Amdi Assane mi ngi koy liggéey bu yàgg ba léegi. Bi mu wutoo bàyyam ba léegi, liggéey bi day gën a yokk, sëñ Bay, te loolu duñ ci sori, dañuy ànd ak mbokk taalibe yi ñu dugg ci biir léegi incha Allah ci kanam. Sëñ Bay, ñu fas yéene waxtaane waat tuuti rek ci tënk maam Cheikh Ibrahima Fall ak koor.
Fas nañ ko yéene bu baax, ni ko sëñ Ablaye waxee, dañuy daal di tàbbi ci biir wan leen li nga xamante ni moo fi xew. Waaye nag sëñ Amdi Khady, buñ ko tuddee, tudd nañ njabootu Cheikh Chérif Assane gi yëpp, tudd nañ taalibe yi waa Gorée Noir. Seen tur bi li muy firndee la tax ñu mën lii ñu mën tey. Loolu lañ leen fas yéene wan, sëñ Ablaye, wan leen ñi nga xamante ni ñoo yor waañ wi, ndax toggi ndog buñ ko waxee waañ wee si jiitu, waaye wan leen kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi, xool ñi nga xamante ni xam nañ ni kër gi di doxee, ñu waxtaan ak ñoom. Loolu lañ leen fas yéene wan tey. Tey di ngeen gis lu ngeen xamante ni mosoo leen ko gis. Guddi gi yëpp nag ni lañ koy àndee ba suba ak jàmm, ba keroog ñuy jébbal li nga xamante ni mooy ndog yi. Sëñ Ablaye, ni ko Baye Cheikh Ndaw doon waxee, takk leen ñu si laylan.
Jël leen ñu ci laylan.
Ngeen di laylan ñuy xur bi.
Baxari saxaay.
Tey nag si géeju Kawsara la ñuy tàbbi. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah. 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 La La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw koy, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxe woon, tàbbi nañ ci biir. Gis ngeen li nga xamante ni moo fi xew, liggéey baa ngi nii, gàtt yi, waajal gi, sëñ Ablaye. Waaye li nga xamante ni nii mooy ganaar yi, damay faral di wax ni sëñ Amdi Xadi li mu fi indi du ginaar waaye ganaar la, ndax dañ leen a yar. Ganaar yu bari teggin la, ndax lu gën la jox sëriñ bi. Boo xoolee ganaar yi xam ni yi si gën la tànn jox ko sëriñ bi. Waaye wan nañ leen li nga xamante ni mooy matt meeg diw geeg yëpp, waaye sikar si tur Yàlla wi nga xamante ni dañ koy lay taayale bis bi, nga xam nii lañ koy doxalee, di ko doxalee nii ba keroog di sikkar, ba keroog ñuy jébbal sëriñ bi li nga xamante ni mooy ndog yi. Sëñ Ablaye, fi ñu toll nii daa mel ne ñi ngi rappel ngir waajal togg bi.
Jërëjëf sëñ Mbaye, comme ni nga ko waxee léegi, ki gën li gën lañ koy jox. Maam Cheikh Ibrahima Fall nii la ko daan toggee. Muy boo xoolee xeet yi niñ defaree ginaar yi ak mbokku taalibe bi niñ organisé waañ bi ak ni nga xamante ni noonu lañ àndee nekk benn, waaye ni nga xamante ni tamit moom la ñuy fexee ba kenn ku ci nekk di jéem a sart yi nga xamante ni moom lañ teg ci waañ wi ngay jéem a respecté loolu. Loolu bokk na ci li nga xamante ni tamit tax na sëriñ bi da ciy soññee bis bu nekk. Dégg nga léegi kàddu yi fi jóg, sëriñ bi ne nii lañ koy toggee. Kon jàpp nañ ne lépp lu ñuy jox Sëriñ Touba rek dafa war a sell, dafa war a set, ñi koy toggi dañoo war a set. Comme ni nga ko waxee boobu ba léegi ñi ngi teewlu turu Yàlla wi, te turu Yàlla dafa nekk lu am solo loo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom la daan àndeek, moom la daan booleeg ndogo yi. Ndax bu ko masaana teg ci saxaar gi, wax na ne dañuy tudd Yàlla. Am na daaj ba sax boo xam ne otoraay la tudd. Kon loolu lépp day wane ne rek yoon wi gan dëkku fi. Maam Cheikh nee na lépp luy gan rek dëkku fi, waaye lu fi mat a indi maag sëñ Bamba indi nañ ko. Kon daal sëñ Mbay, ñoo ngi fii ci waañu Sëriñ Amdi Khady Fall, fii ci kër Serif Assane Fall di ñoo ngi fii ci waañu Serigne Amdi Khady Fall, fii ci kër Serif Assane Fall, ngir taxaw ngir won leen liggéey bi nga xamante ni waa kër Serigne Amdi Khady Fall ñu ngi koy am. Gis nga, dégg nga léegi rappel bi, mboolem taalibe yi seex yi toppoon Serif Assane tey jii ñu jokk tey ci Serigne Amdi Khady Fall, ak mboolem rakk yi tey ànd nañ liggéey bi, mboolem soxna yi tey ñëpp bàyyi nañ seen yitte yëpp tey ñëw fii ci kër Serigne bi ngir fas yéene taxaw liggéey bi ba mu sontu ñu yóbbul ko ki fi nekkal Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Ablaye, kon ni ngeen ko déggee rek noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen. Guddi gi xaaj na fii nii si Njaareem, si kër sëñ Amdi Khady. Togg mi mi ngi door a door, gis ngeen niñ ko waxee léegi, bool yee ngi dem par benn. Kon nii la ñuy ànd ak yéen wan leen li nga xamante ne moo fi xew ci guddi gi yëpp, waaye noonu tamit la ñuy ànd ak yéen wan leen liy xew suba ak jàmm, waaye ba keroog ñu koy jébbal sëñ Tuubaa incha allah rabbi. Jaa ngeen jëf, kon ba si kanam.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Bismillah, jox nga ko addiyee gileem yu sëfi ngurdu sëfi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom Fallil Fall am nag texe. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, ñëw nañ démb ci guddi àjjuma tombeek ñuy lewetal nag yi, waaye nekk ci liggéey bi. Ñu xëy suba nekk ci liggéey bi ngir fas yéene defar xewal yi yóbbul ko ki fi nekkal Serigne Touba. Comme niñ ko baaxoo defee ci waañ yi, ñoo ngi fii ci waañu Serigne Amdi Assane, fii ci liggéey bu am solo bi. Gis ngeen waañ bi, macha allah, mbokk taalibe yi, gis ngeen gris noir yi niñ àndandoo nekk benn, waaye ngir fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Bay, ndogo yi waañ wi da ci am solo lool, rawatina xéwal yi nga xam ne moo jëm kër Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Ablaye. Murid yi, gis ngeen ni ko sëñ Ablaye waxee. Waañ yi nag bari na, du fii rek mooy waañ bi. Biir kër gi am na waañ, mbedd yi am na waañ, fu ne cin yaa ngi fa, saxaar saa ngi nii di jolli. Gis ngeen lii lépp ndigalu Sëriñ Touba rek a ko waral, te moom la Baye Fall yi nekk. Sëñ Amdi Xadi mi yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak rakkam yu tedd yi ak taalibe yi, ci loolu lañ nekk. Nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen ba keroog ñuy jébbal ndog yi ki nga xamante ni mooy sëñ Bamba. Nii lañ ko bëgg a ànd ak yéen ba keroog ñuy jébbal ndog yi sëñ Bamba. Sëñ Amdi Xadi li mu def day gor, day jullit, waaye fit wu rëyee tax nga am ko. Fit wu rëy moo tax nga mën ko, waaye fit wu rëy tamit mooy tax nga am yéene jëf ko. Sëñ Amdi Xadi lii mu def, boo xoolee mbooloo mi fi nekk, dañ ñoo wax sànq boo amoon drone sax ba yéegal ko si kaw xool mbooloo mi, xam ni ñii am nañ yéene lool si sëriñ bi, am nañ yéene lool sëriñ bi. La waykat bi waxoon nag, di toggi boolam, bojji toolam, jébbal boroomam, di lekk aw des. Fii nag fi mu ne sax des buñ fiy lekk dafay amut, ndax lépp sëriñ beek moom, sëñ Ablaye.
Sëñ Bay, ñu ñëw tuuti ci jëf. Mu mel ne sëñ Amdi dafay wax naan ku yokkut yaa wàññi. Mu mel ne ndog yi ren yokku na ko. Loolu nag buñ koy wax, moom mi koy jëf, sëriñ Amdi, digganteem ak sëriñ Touba la. Waaye yàlla mi nga xamante tamit moo tax mi di ko jëf, moom mooy seere si. Waaye rek wax gi ñu koy wax it terewut ngir nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy dégg kàddu yi man cee jaaju bu baax a baax. Mu mel ne ab Baay Faal jëf moo ko war. Ab Baay Faal fexe bu sëriñam wootee mu wuy si, rawatina sëriñ bi nga xam ne njabootug boppam sax, sëñ Bay, sëriñ bi yërëmu leen ci ndigal lii. Yaakaar naa ne ki dul yërëm njabootug boppam, waxantuma la akub taalibe, ndax sëriñ bi fi ne luy sëñ borom it daan wax naan ñañ mayoon dem na, ña doon mayee dem nañ, léegi luy jaay moo fi am, te kuy luy jaay ko am njëg, sëñ Bay.
Waaw, mooy li sëñ Amdi di wax rek, mooy yàlla moom amul kumpa. Moo tax sax tere nañ fi lim yi ñu di ko biral, ndax moom li muy def, ki mu koy defal xam na ko, moom it li mu koy def xam na ko. Waaye nag dafa nekk loo xamante ni day sagu murid yi, moo tax wane wii ñuy def sax mënta ñàkk, ngir murid bu ko gis jaajuwaat, murid bu ko gis maanaam lambaat sa pas-pas, ajaat ko fu kawe, laxasaayu def ni moom, teg ko sa bët ngir jéem koo roy, ndax référence la, idole la, waaye day nekk koo xamante ni sagub yoon bi la, sagub yoonu murid bi yëpp la. Kon noonu la ñuy àndee tàbbi ci biir, wan leen li nga xamante ni nii moom la murid yi nekk ci biir di liggéeyee, liggéey bu sell, bu jekk, bu rafet, boo xamante ni kenn yeeyewu ko ku du Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxe woon booba léegi, ne leen duñ yem képp si wan leen li nga xamante ni mooy togg yi, waaye fas nañu dugg si biir kër gi, xool ñi nga xamante ni nii seen xam-xam wala seeni jëf wala seeni wax yàgg nañ koo miin si li nga xamante ni mooy yoon bi, rawatina fii nii di yoonu Baye Fall, di kër Cheikh Chérif Assane Fall. Ñi si ànd ak sëñ Ablaye, ñu dalal tey ki nga xamante ni mooy Baye Moustapha Seck. Saa bu waxee ñëpp xam ni li muy wax lu mu gëstu la, lu mu xam la, waaye lu mu teg fu leer la. Tey moom lañ bëgg a séq ak waxtaan, fas yéene koo laaj mu tontu ñu comme ni ñu leen ko diggee woon.
Ok sëñ Baye, comme ni nga ko waxee rek, jërëjëf mbokk yi ñuy topp. Ñoo ngi fii ci kër Serif Assane, kër Serigne Amdi Khady Fall, ci weeru koor gi, ci ndogu yi, ci bisub aljuma bi nga xam ne Serigne bi mi ngi koy taxaw jamono bu nekk. Ñu toog ak koo xam ne nag jàmbaara lool ci yoon wi, nekk koo xam ne tamit kàddoom jote na fu ne, bokk ci nag ñi nga xamante ne yor nañ kàddu Serigne bi, muy Baye Moustapha Seck. Baye Moustapha Seck nag moom lañ fas yéene waxtaanal tuuti ci taarixu ndogu yi, waaye tamit fi ñu tàmbalee rek waxtaan wi mooy ki nga xamante ni tey moo waral tey lii tey, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye doomam ji nga xam ne mooy Serif Assane Fall mi nga xam ne moo meññi Serigne Amdi Khady mi tey. Kooku lañ bëgg a tàmbalee. Baye Moustapha, buñ la doon laaj kan mooy Serigne Serif Assane Fall?
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala mustafila. Nasartani fa innaka nasru mawtaay bi innaka albasir. Suma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasari. Amin. Rajawna ila naar faal di jannaati kawsara sarifun karimun inda tuuba wa kawsara. Ki nga laaj dey ku naqaree xam la, ku jafee xam la, ndax Sëriñ Asan mi nga ni mooy kan, mi ngi mel ni nga ni ma kan mooy géej, mbaa nga ni ma géej lu ci ne. Xanaa kay ka dugg bii géej, su fekkee ndox maa ko yitteel, fa ma yéema ko xuus lay xam fa ko ndox ma toll, waaye fu ko gën a xóota ngi biir géej da caa yëggut. Su fekkee jën yaa ko yitteel, jën wa mu ca jàpp lay mën a xam nu mu toll wala nu mu mel, waaye yu ko gën a bari ëpp koo nga biir géej da ko gisut.
Sëñ Assane Fall noonu la mel, ndax firnde yi ñu ci am bari na lool. Sëriñ Assane dafa bokk ci doomi maam si Ibrahima Fall yu mag yi ko jàppale ci liggéeyu borom Touba Xaadimu Rasuul bi, jàng alquran ba man alquran, ginnaaw bu mu doonee doomi maam si Ibrahima Fall. Te bi muy ñëw jamono ëpp cëram la indaale fii, wax na ko ay yoon. Ba mu jàngee alquran ba man alquran am itam, maam si Ibrahima Fall xam ne liggéey sëriñ bii wet gu ne war nañ ko fa jëme, ndax sëñ bi daa daj te war nañ koo xamal ku ne, ndax liggéey bi ku ne da cee war a jariñu.
Kon Baye Moustapha, xam naa ne léegi rek bi nga yoree kàddu gi ci démb, maa ngi dégg ngay wax xeetu toggin bi niñ koy toggee. Loolu est-ce que du jar leeral nit ñi ni mu sellee ak ni nga ko waxee? Jubluwuñ ci sax pour di lim wala yooyu, waaye li nga ko doon leeralee ci xeetu toggin bi.
Xam nga sëñ bi moom, Sëñ Musaa Ka dañ ni Yàlla karim la, buur du fay lu sellul, dee leen sell li jëf tey dow lu yellul. Sëñ Amdi Xadi Faal nag, jëwriñ yi mu am yu jigéen yi, ñii di ay soxnaam ak ay rakkam ak i magam yu jigéen ak ay doomam ak magi taalibe yi ñi nga xam te ne ay ancien lañu, tàmbali togg gi 1954 ba nëgë ni ñu miin ko. Jëwriñ yu jigéen yooyu ñoo joxe ndigal nit ni ñu bëggee togg gi, ndax togg gi ni ko kenn miinu ko sa kër, fii rek lañ koy gisee. Kon nag ñi ko miin 1950 ba nëgë ni dañu leen di diglu ñu waxe niñ ko bëggee. Bu dee ginaar yi, ñetti ndox lañ koy raxas, te ñetti ndox yi benn xeetu saabu du ca dem, du madaar, du omo, du leen. Deeñu ko raxas ak vinaigre, dañ ko raxas ak limon ba mu set wicc ba weex tàll. Nga def sa marine, foroote ginaar yi ba ni nga bëgg, ñu roof ko, piqué ko ba mu yegg, ñu di ko suub ci cin, di ko muusal. Duñu ko tay, dañ koy muusal. Waaw, boo ko muusal boo waaye par yenti ginaar mbaa juróom nag ngay muusal. Soo muusalee par yenti ginaar wala juróomi ginaar ba mu mel ne lu ñor, nga génn teg fee, defaat yeneen yenti ginaar wala yeneen juróomi ginaar ba ndab lañ la jox yegg. Lii may wax nag, li ma ci jubloo wax ak leeral la, waxuma ab lim, ndax ndab li ñu lay jox def ci lu war a mat 50 ginaar, do boo ko muusalee ci cin li, la ca suuf dina ñor te la ca kaw du ñor. Su ko defee nag dañ koy muusal par ay sumb. Suñ ko muusalee par ay sumb ba noppi, daal di koy jaarale ci diw gi, saaf ko ci diw gi. Bu ñu ko saafee ci diw gi ba noppi, am na ñu yor lu mel ni ay fuur, nga xam dañ mel dañ ko ca lakkaat, nga xam day wow koŋ, do boo ko téye woon ñeenti ay bisit du nëb. Loolu la ñuy def, daal def soos bi, teg ko ci digg bi, jël ginaar yi wërale ci. Toggin wu sell woowu la ñuy togg ginaar yi.
Ok mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, lii fii ñu nekk ni barab bi dafa bokk ci li nga xamante ni mooy ndog yi, ndax fii dañ fi waajalee li nga xamante ni mooy Café Touba. Te Café Touba nag ku ko tudd xamee ko li nga xamante ni mooy yoonu murit. Te sëñ Bamba, sëñ Assane Diaw nettali na ko nekkat daa waxoon mag ñi ne na ngeen ko fonk loolu, ndax sama deret laa ko jëndee. Sëñ Gueye Madial mii nga xamante ni moo jiite kuréel gi di Ëxlu Tufatu, ñoom dañu fi amal liggéey bu am solo. Du fii sax si koor gi rek, waaye fépp foo xamante ni murit dañ fay daje, dañ fay amal lu mel nii, di segg café di jox murit yi. Gueye Madial, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Ok sëñ Mbaye, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, di ziar mboolem murit yi nga xamante ni ñu ngi teew télé bi tey topp émission bi. Ñu ngi leen ziar bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax.
Jërëjëf Gueye. Léegi liñ bëggoon a laaj si tënk rek, maanaam barab bii ñu nekk mooy fan ak lan mooy seenub liggéey?
Waaw, fii de ñu ne mooy kër Cheikh Ibrahima Fall, muy Medina. Fii la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkkee doogay dem Màkka. Waaw, fii la mooy kër Sëñ Amdi Xadi Fall di Kawsara. Waaw, fii la ñuy toggee ndog yi.
Fii daal mooy kër Seex Njaareem.
Waaye fii ñu nekk nii ñun.
Waaw, fii mooy waañ, mooy beneen waañ bi, ndax kër Sëñ Amdi lañu jàkkaaroog nii mooy waañ bu njëkk bi, waaye si ginnaaw mooy Njaayeen, beneen waañ bi fa lañ dañoo yokk, mooy yokk yi, ndax lépp xajut ci kër Sëñ Amdi. Waaw, loolu daanaka yëpp ay waañ la, waañ boo xamante ni moom lañ ci yokk. Fii nag ñu nekk waa Ëxutu Fatu ñoo fi féetewoo. Waaw, waa Ëxutu Fatu ñoo fi nekk.
Ñoo fi liggéey ba liggéey.
Ñoo fi liggéey nag, daanaka mën nañu tàmbali nañ ko yàgg na, ndax dañ daan def waxtu bu jotee, waxtu bii bu jotee ñuy loolu di mel ni ndox ak glace, ndax ma Njaareem dafa tàng, képp ku fi ñëw xam nga tàngaay Njaareem moom. Waaw, ñu ñëw nag gis ni dafa tàng te glace dafay manqué ak yooyee yëpp, ñu duggoon ci dëkk bi nag doon ko wuti, naan ko ñu ko tàmbalee si 300. Bis boobu maa ngi fàttaliku dañoo ñëw mu tàng lool, maag sama benn mbokki taalibe, ñu gis ni fii murid yi soxla nañ ko te ñu si bëri dëkkuñu fi. Si lañ jël suñu moto, jël 300 yooyu dem jënd ko paanu glace. Waaw, photo yi sax mu ngi ci kii bi. Moo wañ ko tàmbale ba tey fi mu ne nii ñu jàll ci budget ay millions ak yooyu.
Man damaa jàppoon ni café kese la, kon am na yeneen.
Déedéet, lépp loo xam ne nit da koy yittewoo. Fi ne nii gars yi ñi ngi si sikar si, ndax Ëxutu Fatu moom daanaka ay ñu bokk pas-pas ñu ànd la. Ñii ñi ngi si sikar si, ñii ñi ngi si mbana yeeg yooyu. Waaye ñun dañoo nekk nii ngir maanaam képp koo xam ne murid nga, ñëw nga ci liggéey bi, soo demee ba sonn, fii ngay ñëw, fii ngay noppaloo. Ndox am na fi, ndékki am na fi, ay reer am na fi, ay añ am na fi, añ yaa ngee ñuy waajal, lépp la ñuy waajal, loo xam ne nit da koy yittewoo rek mu ngi fi. Ndox ak comprimé ak lépp luy faj, lu nit yittewoo rek si ndog yi, nga xam dafa ñëw si ndog yi tumuraanke am benn jafe-jafe, su ñëwee fii dañ koy faj. Ñun loolu lañ bëgg, moo tax ñu si lépp la ñuy dox, lépp loo xam ne nit da koy yittewoo rek, muy chargeur lépp rek. Ku ñëw fii, am na ñoo xam sax dañuy ñëw ba fii am examen en ligne, war koo def, ordinateur yaa ngi fee, ñu jox ko ko.
Waaw. Waaw góor, lii nag xanaa mooy matale sëkk nag. Léegi ki nga xamante ni daf leen di seetaan, gis li nga wax nii, mu bëgg leen, waaye maanaam kooku loo koy wax?
Waaw, kooku duñ ko wax lu dul maanaam yoon bi nii képp la. Maam Serigne Fall moom wane na yoon wi. Waaw, muy bëgg gëm jëf. Waaw, te yoon wi moom benn Sëñ Tuubaa am ak benn maam Cheikh Ibra, donte garab gi moo yaatu ba branche yi dem fépp rek, waaye maam Cheikh Ibra mu woote moom reer na naññ. Waaw, képp ka nga xamante ni bëgg nga ànd ak murid yi ci liggéey bi, yoon waa ngi nii rek. Ñun moom amuñu xàjj ak seen, ay murid yu bokk pas-pas lañ. Sëñ Abdou Aziz Fall fan yee laataa mu fay jógee, màggal maam Seyna Ndiaye bu mujj mu mujjee def, dañoo faa dem sikar di ko ziar. Bañ ko ziaree nag, mu ne ma: "Kan mooy seen sëriñ?" Ma ne ko: "Man de waa kër Sëñ Cheikh Mboro la." Boobu Assane Bey ñoo ànd, xam nga Assane Bey mooy suñu adjoint, moo topp ci man. Ma ne ko: "Kii waa Kawsara la, kii nangam." Sëñ Aziz ne ma: "Est-ce que na ngeen am fit de, ndax taalibe yi bu ñu boole rek sëriñ si boole." Waaw, ñun nag noonu lañ bokk, pas-pas lañ bokk. Waaw, bokk pas-pas dong lañ bokk. Waaw, pas-pas, ñun ñi bokk pas-pas, nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall képp lañ yaakaar di dox doxinam wa. Bañ nañ ko ba suñuy programme ci moom lañ ko tënk. Waaw, tabaski yi ñuy def, maam Cheikh Ibrahima Fall da ko doon def, moo tax ñu koy def. Waaw, di ko yóbbu sëñ Fall mu sëñ Basiiru. Waaw, ndog yi tamit naka noonu, suñu bunt maam fii lañ ko tàmbalee, moo tax ñu yem fii, ne xam ne kat comme que bunt yi benn la, ñu nekk fi, ndax Njaareem benn toggukaayu ndog dong la am, muy fii kër Seex. Njaareem fii dong la ñuy toggee. Waaw, te Touba moom ñëpp a ngi togg, waa kër maam Cheikh yëpp ay togg. Moo tax nag Njaareem ñu conscient ginnaaw ba benn la, ñu ne nañ liggéey fii. Te gis nañ yoo xam dafay manqué woon, muy yum glace yeeg yooyu. Fi ne dem nañ ba daanaka dëkk bi yëpp dañuy commandé ay glace, guddi gi ñu koy tàmbalee indi ba tey ji fi mu ne nii glace yaa ngi ne tege. Day dem ba day des, dañuy yóbbu kër Soxna Daba mu sëñ Fallu ak yeneen ak yeneen, yóbbu fulku ba ak yooyu. Waaw, noonu daal la demee.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye Madial ci kàddu yu am solo lool. Gis ngeen ni mu ko waxee, nee na dañoo bokk pas-pas, te ñàkk a bokk pas-pas moo taxoon ngay gis ñu bokk deret si xare Badar wala xare yi nga xamante ne amoon na ñuy jamante ay xeej. Kon bokk pas-pas mooy lépp. Guèye, ñu ngi lay sant bu baax, tey sant murid yi nga xamante ne ànd nga ak ñoom, waa Ahlu Tuhfatu, si liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey. Ndax saaku kat bu defu dara du taxaw, te wax nga ko lépp ngeen di waajal, bàyyi ay añ sax ngir murid yi, ñi mar mën fee naane, ñi xiif mën fee lekkee, waaye ñi bëgg a dallu mën fee dalloo. Ba sax wax nga ko, ku am examen, incha Allah, boo bëggee ku ko dimbali sax, bu ñëwee fii ñu dimbali ko. Lépp nag si koor gi, si ndog yi lay xewee, incha Allah. Ni lañ koy àndeek yéen, fas yéene tàbbi si biir rek, wan leen lépp li nga xamante moo fi xew. Jaa ngeen jëf.
Illallah. La ilaha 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 La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ok, jaa ngeen jëf murid yi, gis ngeen liggéey bi boobaak léegi ñi ngi koy ànd ak yéen. Fi mu toll nii nag ñi ngi si wàccaay yi indi li nga xamante ne mooy bool yi, ndax bi ki nga xamante ne nii bi muy togg ndog yi kam koy jox xëddagul sax. Kon xam nga ni loolu war naa mën a teel a noppi. Fi mu ne naaj bi tàng na jër, waaye li nga xamante ne war nañ koo jébbal sëriñ bi fi mu ne noppi na, ñi ngi koy tàmbalee indi. Ñi gis ngeen laltu yaa ngi nii, lal nañ ko ba noppi ngir laytaayal ko li nga xamante ni mooy bool bi, ngir sellal gi ak ni nga xamante ni moom la ñu bëgg mu mel. Ndax sëriñ bi ni nga ko waxee sànq rek, boo koy jox da nga koy jox li gën. Waaye li ma waxoon keroog lay waxaat, mooy njaboot gi ñoom ñooy saytu liggéey bi. Tooguñu rek di jox di joxoñ, waaye ñoom ñooy laxasaayu takk seen ndigg, jiite taalibe yi, waaye di leen wan nan la ak naka la. Njaboot gi rek ñoo fi nekk, ñu am liggéey bu am solo boo xam ñu ngi koy liggéey, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo wër ki nga xamante ni mooy sëñ Amdi Khady Fall.
Waa kay, jërëjëf sëñ Baye. Sëñ Amdi Khady Fall, jàmbaar ji ki nga xamante ni boo ko tuddee rek xel yëpp dem ci jëf. Boo xoolee bool yi ni muy rombe nii, bool yi nga xamante ni njaboot gi ñoom lañ joxoon cin, ñoom ñooy romb nii. Waaye sëñ Bay, nga xool suñ ginnaaw basang yi nga xam ne lal nañ ko, muy ni mucc ayib, nga xam ne bëgguñu sax bool yi tege ci suuf. Loolu nag dafay wane ne liggéey bu sell, liggéey boo xam ne ki gën li gën nga koy jox. Dañuy wax naan buur kenn du ko jox yàpp fanaan, yàpp wata boor lañ koy jox. Kon sëriñ bi ni mel ak digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu muy jox sëriñ bi dañ koy saytu. Boo xoolee mbir mi, boo xoolee liggéey bi ni mu amee organisation bu am solo boo xamante ni seetlu nañ ko ci, nga xool njaboot gi niñ taxawee, nga xool bool yi ni mel, nga xool niñ ko muuree, loolu da ngay xam ne sëñ Bay, maam Cheikh Ibrahima Fall rek moom rek moo mën a liggéey Sëriñ Touba. Li mu daan wax naan yoon wi def naa ci loo xam ne ku ci dolli leneen da nga ci yàqu waaye doo ci jëriñoo. Kon lépp lu mat a am rek ci yoonu Baye Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall def na ko. Lépp loo xamante ni rek ab Baye Fall mel na ko tey jii, nañ ko sant Babul Mouridina maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax tey jii ndogu yii nii ñuy yóbbul ma Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Sëñ Amdi Khady Fall di ko wàccee, di ko waajale fii ci Njaareem. Boo xoolee bañ tàmbalee ba léegi sëñ Bay, gisoo fi lenn loo xamante ni ku ñëw dina gis ne ñii kat togg mi ñuy togg jaarut yoon. Waaye xoolal liñ fi waxtaan yëpp, ñi fi waxtaan yëpp li ñuy wax mooy silwise gi nga xamante ni ñi koy togg am nañ ko. Ñëpp dañuy sol déguisement yu rafet. Moom kon ak Baye Fall sëñ Bay nekkut ci sol ay sagar, ndax booy togg aw ñam ngir jox ko nit mu mën koo jëfandikoo sax, day fekk nga silwise set mën koo joxe.
Jërëjëf sëñ Ablaye, togg gi set na, waajal bi set na, bool yi set na, liñ ko muuree set na, nit ñi set nañu, wàccaay yeeg yëpp doon na lu sell loo xamante ni nii nekk na tey lu nu mën a jëfandikoo, loo xamante ni mat naa jox sëriñ bi. Loolee nag la ñuy ànd ak yéen incha allah, dugg ak yéen si oto yi gannaaw bi bool yi noppee bañ yàpp ko si camion yi, ànd ak yéen dem fi nga xamante ni mooy Touba, ba keroog niñ koy jébbalee ki nga xamante ni nag mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon bismillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëriñ bi ni na mi ngi nuy nuyu, di nu sant, di nu gërëm te di nu ñaanal. Dafa wax ni nag la mu daan wax, xel woo gis ak wa moo ca gën a metti, te nu nga ca àkk wi. Xam na ni ajuma ji di ñëw, ajuma yi mooy ajuma ji mujj ci kooru ren, insha Allah. Yéen ci Yàlla yegg ak jàmm te ni weesu ko te am ci ndam. Sëriñ bi ni na fa mu ca toll woon daaw da koo bëgg a jéggi. Kon kenn ku nekk loo defoon démb ak bërki démb ak tey, na nga jaajuwaat.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw mbokk yi, gis ngeen ñi ngi nii tey agsi nañ fi nga xamante ni mooy Touba. Li ñu woor, li ñu waxante woon ak yéen, day mel ni def nañ ko, ndax biig si guddi lañ ànd ak yéen liggéey bi, wan leen la nga xamante ni xew na Njaareem, sëñ Ablaye. Waaye bi ñu xëyaatee bëccëg gi tamit, la nga xamante ni ña ngi ko doon doxal foofu ngir wàccaay li nga xamante ni mooy ndog yi nga xamante ni gis nañ ko nii, camion yaa ngi suñ ginnaaw, indil nañ ko sëriñ bi. Wàcceeguñ ko nag, waaye gis ngeen guddi gi daanaka dugg na. Ñu dugg si guddi goo xamante ni nag day 21 bu yemook li nga xamante ni mooy kumte. Sëñ Amdi Xadi waneeti na boppam, waneeti na dooleem, waaye waneeti na bëgg gi mu bëgg maam ja Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Mbaye, comme ni nga ko waxee woon, sëñ Amdi Xadi waneti na boppam, ndax dem ba léegi ñoo ngi Njaareem di topp liggéey bi fi mu toll. Ba tey jii ñu ñëw fii tey ànd ak convoi bi. Gis nga convoi bi ni mu amee solo, mboolem njaboot gi yëpp ànd ak sëriñ bi ñëw fii nag jébbal ko borom liggéey bi. Mu mel ne ab liggéey boo koy liggéey ngir jébbal ko borom, boo xasee ba jébbal ko borom rek, yow sa jàmm wàcc na. Waaye nag yoonu Baye Fall amut, yoonu Baye Fall day dox. Tey jii dese nañ yeneen àjjuma yoo xamante ni incha Allahu rabbi dinañ ci fas yéenee àndaat ak yéen. Waaye daal lii ñu gis suñ ginnaaw mooy camion yi nga xam ne moo defoon ndogu yi, di camion yoo xamante ni sëriñ bi ci lay def liggéey bu sell boobu noonu, ñëw jébbal ko sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Ñoo ngi fii nag tey ci résidence fi nga xam ne fi la sëriñ bi di recevoir, fi nga xam ne fi la sëriñ bi nekk. Boo xoolee, boo duggee ci biir, da ngay dégg fulk bi, mbokki taalibe yi ki isbu yi di jàng, mbokki taalibe yi di sikar. Kon fii daal, sëñ Mbay, mooy jumaay Tuubaa. Fii ñu agsi mooy fi nga xamante ni fii la borom liggéey bi nekk. Xanaa di àndaat ak yéen nag yeneen jamono ak ci yeneen ndogo, ndax yéen, ñun li ngeen bëgg rek ci loolu la ñuy dox. Ci soo ba léegi ñi ngi fexe ba wutal leen loo xam ne suñ leen ko wonee rek di ngeen ci bëgg, waaye tamit dina gën a yokk tamit pas-pas bi ñu ko tàmbalee nag ci ñun ñii. Tey jii daal ñëwaat nañ fii ci sëñ Bay ci jumaa ji, sëriñ Amdi Xadi Fall ànd ak njabootam ñëw jébbal liggéey bi borom liggéey bi. Li sëñ Cheikh Fall Mbor doon waxe naan ñun togg indi rek lañ ci am, waaye bu ko sëriñ bi doon def ci kàmbit, ñun loolu suñu yoon nekku ci.
Jébbal nañ liggéey bi borom liggéey bi, ni ko sëñ Ablaye waxee nooneet lañ ko fas yéene ànd ak yéen saa su nekk, fépp foo xamante ni ñu fay togg ndog yi, wal leen la nga xamante ne moo fa xew ci tàmbali gi ba keroog ñu koy jébbal ki nga xamante ni mooy sëriñ bi. Mbokk yi, kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.